Salut les amis, ziar naa leen bu baax a baax, dal leen ak jàmm ci seen podcast Wolof Tech bi leen di jox lépp lu jëm ci wàllu informatique ak nouvelle technologie yi, maanaam xarala yu bees yi ci kàllaama wolof. Alors tey la mercredi 9 février 2021, comme ni ñu koy defee àllarba bu jot, dañuy àndaat ak yéen découvrir ay sénégalais yuy def ay jéego yu am solo ci wàllum xarala yu bees yi. Alors su ñu waxee intelligence artificielle nag fii ci Sénégal, xel yépp dafay dem ci Galsen AI. Xaw ma Galsen AI wala Galsen AI, bon, après dinañ ma wax lan lañ ciy wax quoi. Voilà, Galsen AI nekk benn kippaango, maanaam benn groupe wala sax benn communauté boo xamante ni li leen boole seen gëm-gëm la, seen mbëggeel ak seen cofeel ci bépp xam-xam bu jëm ci wàllum données, lu ci mel ni ay big data, internet des objets et bien sûr intelligence artificielle. Donc nag tey ñooñu la ñu dalal ci podcast Wolof Tech bi, fas yéene waxtaan ak ñoom ci liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy def fii ci Sénégal, waxtaan ci seen i projet mais aussi ci seen gis-gis ci tolluwaayu Sénégal ak Afrique ci wàllum intelligence artificielle. Alors suñu invité yooyu nag tey ñaar lañu, ñoom ñoo fi teewal Galsen AI. Ki ci njëkk mooy Derguène Mbaye, nekk ingénieur, bokk ci ñi taxawal Galsen AI. Keneen ki mooy Daouda Djiba, moom aussi bokk ci ñi taxawal Galsen AI, mais aussi nekk en même temps ñi nga xamante ni moom mooy yor lépp lu jëm ci wàllum seen relation ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ci biti. Alors Derguène, nuyu nañ la bu baax a baax, dalal jàmm ci podcast Wolof Tech.
Merci beaucoup El Hadj, ñu ngi lay jaajëfal tamit ci teewal bi ñu teewal fii, participation bi si Wolof Tech pour mën a waxtaan ci lépp luy yëngu ci wàllum intelligence artificielle, big data, affaire yooyu noonu.
Ok, macha allah. Alors kan mooy Derguène Mbaye? Waxaale ñu en même temps kan mooy Derguène Mbaye pour gars yi xamaale kan lañ invité fii nii tey.
Waaw, Derguène, comme ni ñuy yàgg a wax rek, xam nga wax ci sa bopp moom daanaka dafay xaw a jafe. Waaye ci gàttal mën nañ ne rek nit la koo xam ne dafay yëngu ci wàllu technologie de façon générale. Dama ci yàgg yëngu, donc lu ma yàgg bëgg la. Ci laa def sax sama njàng ci fu ñuy wax ESP, donc École supérieure polytechnique. Fa laa jaar def ay jàng ci wàllu télécommunication et réseau. Def 2 at, après am sama DUT, ci laa continuer après ci cycle ingénieur bi ba génn pour am sama lijaasa ci wàllu télécommunication et réseau. Waaw, ginnaaw loolu nag ci laa commencé di sama yëngu-yëngu commencé jublu ci lépp lu jëm ci wàllu entrepreneuriat, wàllum lépp luy laal affaire technologie, wàllu communauté et cetera. Ci laa daje nag ak ñoom Elias Waliba, ñoom Daouda, ñoom Awa, ñu nekkoon di tàmbali benn mouvement ci wàllu intelligence artificielle. Donc ci laa gisee affaire bi mu intéressé ma, ma ne waaw, voilà, te ma dugg ci affaire bi, xam nga, jàpp ci. Après ci lañ dugg taxawal mbir mi ba tey mu agsi fii quoi.
Ok, macha allah. Alors je pense que jaar-jaar boobu am na solo trop te loolu mooy tax ñu mën a xam exactement kan mooy kii ñi nga xamante ni moom lañ invité tey. Alors Daouda Djiba, nuyu naa la bu baax a baax, dalal ak jàmm ci podcast Wolof Tech. Alors man ak yow nag miinante wuñ bu baax, c'est vrai, mais dinay gis say li ngay def ci publication yeeg yi ngeen di def ci internet bi ak réseaux sociaux yi, dinaa koy gis à chaque fois. Xamante wuñ nag, mais xam naa ne ku mën a tooñ nga, parce que laata ñuy tàmbali émission bi rek commencé nga tooñ quoi. Daouda, nuyu naa la.
Waaw, jërëjëf El Hadj Diago, ñu ngi lay ziar bu baax, di am contenté vraiment si invitation bi pour ñu waxtaan si wàllum intelligence artificielle. Donc man Daouda Tandian Djiba laa tudd, donc nekk data scientist, bokk aussi si ndaw yi nga xamante ne ñoo initié communauté intelligence artificielle bi di Galsen AI. Voilà, donc su may wax si wàllu jaar-jaar, en tout cas man maa ngi def benn master en statistique économétrie. Voilà, moom laa def. Après ma tàmbali intéressé wu aussi si métier wu data science ak tout ce qui tourne autour comme intelligence artificielle, big data. Si ginnaaw loolu si la découvrir en tout cas ñi nga xamante ne ñoo njëkk organiser fii si Sénégal Si li ma xam benn meetup si wàllum intelligence artificielle muy Thierno Diop ak Elias. Donc c'est à l'issue de ce meetup là si la ñu vraiment initier communauté bi à travers un groupe WhatsApp boo xam ne créé woon nañ ko, tuddee ko Galsen AI. Donc en gros, voilà li mooy sama parcours pro quoi.
Macha Allah, macha Allah, am na solo bu baax. Comme ni ma koy waxee à chaque fois, waxtaan ci parcours yi dafay am solo parce que day permettre aussi jeunes yi nga xamante ni ñu ñuy déglu ñu mun a xam ne aussi jaar-jaar yi, parce que nit ki xëyul rek nekk ci benn mbir, am na jaar-jaar bu am. Te je pense que buñ koy nettali aussi dina tax ñi ñuy déglu, maanaam xale yi ñu nekk ci ñi ñu gën a féetee suuf, ñu gën a mën a xam exactement lan la ñuy, fan la ñuy jaar, mun a nekk aussi seen idole, mën a nekk ay exemplaire quoi. Et je pense que loolu am na solo bu baax a baax. Alors merci les amis. Donc ñu dugg nag directement ci suñu épisode tey bi, maanaam Galsen AI, la communauté de l'intelligence artificielle au Sénégal. Alors Daouda Derguène, avant sax ñuy dugg ci waxtaan bi, maanaam waxtaan ci li nga xamante ni moom ngeen di liggéey ci biir Sénégal pour yaatal lii di wax li ñu naan intelligence artificielle, mais bëggoon naa xam déjà, Derguène, lan mooy intelligence artificielle? Soo doon ko expliquer koo xamante ni tey mosut a dégg intelligence artificielle, lan nga koy wax?
Waaw, defe naa ne sa laaj bi am na solo, parce que intelligence artificielle dafa nekk loo xam ne déjà ñi ciy yëngu rek dese nañoo am benn déggoo ci lan mooy intelligence artificielle dëgg-dëgg. Damay faral di wax ni même problème bi ñu amoon bi ñuy jàng philosophie, ñu def terminal, defe naa danañ ko dégg. Waaw, lu ñu lay njëkk a jàngal ci philosophie d'habitude dañ lay wax ne la philosophie amul benn définition wala ab bokk amul benn maanaam ni ñu ko mën a expliquer noo xam ne ñëpp dëppoo nañ ci. Même problème boobu moo am ci intelligence artificielle, parce que wàllum intelligence ci jëmmi boppam dafa nekk loo xam ne pour nga ne lii nii dëgg-dëgg moom mooy intelligence, mooy muus, maanaam dafa jafe. Mais buñ ko doon leeral rek ci ay waat yu simple, mën nañ ne rek mooy bépp jumtukaay boo xam ne wala bépp xalaat wala defin boo xam ne dañ koy teg ngir fexe ba machines yi, ordinateur yi mën a am benn muus boo xam ne danañ mën a demal seen bopp, di jàngal seen bopp ci loo xam ne du nit moo leen ko wax ne leen defal lii exactement. Ci voilà, ci gàttal daal dañuy jéem a fexe ba muus gi nga xam ne moo nekk ci nit, ñu jéem a xool nu ñuy fexe ba ordinateur bi mën a muusee noonu, di mën a demal boppam ci yu bari yoo xam ne daanaka nit du ci dugal loxoom lu bari.
Ok, macha Allah, je pense que kii boobu noonu, explication boobu leer na et dina tax nit ñi aussi comprendre lan mooy intelligence artificielle. Alors Daouda, am na loo ci bëgg a yokk?
Bon, pas vraiment. En tout cas, daanaka Derguène joxe na définition, explication bu simple si wàllum intelligence artificielle. Voilà. Donc suñ si sof tuuti rek, dañuy ne machine bi au fait day jéem a simuler muus bi nga xamante ne mu ngi si nit ki. Par exemple, su machine bi demee ba mën a ràññee li muy gis comme ni nit di mën a ràññeewee li muy gis. Par exemple, man su ma gisee muus, ma xam ne lii muus la. Su ma gisee xaj, ma xam ne lii. Machine bi mën nañ ko jàngal de telle sorte que moom tamit buñ ko wanee benn photo muus, mu xam ne kat ne que lii muus la. Buñ ko wanee photo xaj boo xam ne muusu ko gis nag, mu xam ne que lii xaj la. Donc si loolu la ñuy wax ne que am na benn tuuti forme de yeewite de muus boo xamante ne jox nañ ko machine bi de telle sorte que moom dina mën a ràññee soit li muy gis, wala mu ràññee li muy dégg, wala mu ràññee li nga xamante ne mu ngi koy laal tamit. Voilà. Donc pàcc yi si nekk nag xaw na yaatu tuuti. Am na ñaari pàcc, parce que intelligence artificielle benn ensemble la. Am na benn pàcc boo xam ne machine learning lañ koy wax, mooy li ñuy wax apprentissage automatique. Moo si gën a doon loo xam ne ràññee nañ ko si wàllum intelligence artificielle, ak li nga xamante ne ñu ngi koy woowee deep learning, muy apprentissage profond.
Apprentissage profond boobu tamit benn sous-ensemble la, benn pàcc la ci wàllum machine learning. Voilà. Te ñaari pàcc yi yëpp, nit ñi xam naa ñu ngi bëgg xam jàng boobu naka lay mën a demee, mais ñaari pàcc yi, bu ñu wax machine learning, donc machine bi dañ koy won ay exemple ay à partir de données. Par exemple, dañ koy won ay photo muus yu bari, ay nataalu muus yu bari ak nataalu xaj yu bari yoo xamante ne dañ koy wax nataal bi muus la, nataal bi xaj la, ñu jox ko ko. Léegi bu ñu ko joxee nag, léegi mu jàngee si, jàngee si, jàngee si, jàngee si, de telle sorte que moom mooy dem nag ba jàngal boppam, xam ne que léegi mu mën a ràññee à une certaine précision ne que lii kat muus la, lii xaj la. Voilà, donc jàng bi noonu lay donné si nu mu tuddati, noonu lay demee exactement si wàllum machine learning ak deep learning.
Noonu lay demee quoi.
Deep learning nag, buñ ko waxee aussi, mooy loo xam ne dañuy jéem a sof tuuti si ni nga xamante ne ñun suñu xalaat, suñu xel ni muy fonctionner, mu am ay connexion yu bari, ay luñ koy woowee ay synapse, ay neurones. Ñu jéem a jël suñu xel ni muy fonctionner, ñu def benn représentation mathématique suñu fonctionnement wu xel, ñu appliquer ko si li nga xamante ne machine bi mu ngi koy jàng. Donc loolu la ñuy woowee algorithme. Algorithme deep learning nag, c'est plus proche si li nga xamante ne xelu nit mu ngi koy jàngee pour di mën a ràññee yenn mbir yi. Voilà, donc suñuy wax daan si ñaari pàcc yooyu, mën nañ yem si yooyu quoi.
Macha Allah. Ok, muy apprentissage automatique ak deep learning. Alors je sais que yooyu noonu yëpp ay affaires yu ay technologie yu profond la, ay technologie yu xóot la yoo xamante ni, comme ni ma koy waxee à chaque fois, mënuñoo wax techniquement lépp fii nii, c'est sûr, mais dañuy yee xel yi pour que ñi nga xamante ni intéressé na leen ñu mën a dem xool ci internet bi, gën a renseigné wu, wala ñëw sax adhéré wu ci communauté Galsen AI pour mun a gën a xam exactement li nga xamante ni moom la ñuy wax en profondeur, tu vois, parce que dafa nekk ay études yoo xamante ni nit ñi dañ koy jàng ay at yi at, tu vois, pour mun ko comprendre, tu vois. Donc du coup, bu ñu leen soññee ci seen xel mi ba mu jëkk ba mu am déclic ci seen bopp bi, li ngeen war a def nag mooy effort personnel bi, dem uti xam-xam bi, jege ñoom Derguène, jege ñoom Daouda pour gën a mën a comprendre technologie yooyu nu muy doxee. D'accord. Alors man bi nga expliquer léegi sax, sama xel dafa dem ci nit. Nit sax yaakaar naa bu juddoo, il faut que ñu tette ko, wan ko yenn yi pour mu xam ko. Par exemple, boo jëloon benn xale bu ndaw mu juddu bees, nga sànni ko ci àll bi, sànni mu nekk gaynde yi, comme ni ñu ko yàgg di waxee, yëfu gaynde lay def, parce que loolu la gis, loolu la xam, loolu lañ ko jàngal, tu vois. Boo jëlee nit ki aussi indi ko ci nit ñi, li nit ñi di def lay def. Donc kon jàpp naa ne machine bi aussi, bu ñu demee ba mun koo jàngal aussi comme ni ñuy defee nit, parce que noonu la nit di doxee, tu vois. Nit xëyul rek muus quoi, tu vois. Da fa am ay étapes yu mu jaar ba forger wu ba xam am muus googu noonu ñuy wax quoi. Donc kon je pense que tey représentation boobu mun na gën a xóot, tu vois, mun na gën a xóot ba fii nit di commencer di am ràññee di ko yu sew yi, yu ndaw yi, tu vois, ba tout ça bu ñu ko mënee représenter ci machine yi, c'est extraordinaire. Et je pense que comme ni nga ko expliqué, loolu mooy intelligence artificielle. Alors mais damay diggaat yeneen affaire, c'est pas damay diggaat ñuy wax internet des objets, dégg ñuy wax nu mu tuddati sax, big data. Alors loolu yëpp nag, lan moo ne, lan lañ signifie déjà ak lan moo nekk seen relation ak intelligence artificielle, Derguène?
Waaw, question boobu tamit lu am solo la, parce que li nga lim yëpp dañoo lié, dafa am fu ñu daje. Maanaam bu ñu tàmbalee ci internet des objets, dañuy wax ni bi ñuy tàmbali, bi internet di tàmbali, mën nañ ne ci maanaam ci ordinateur lañ ko gën a xamee. Ba tey jii sax mën nañ ne ñu bari internet ci ordinateur lañ ko gën a xamee. Ci ginnaaw bi ci lañ tàmbale woon am ay téléphone yi tàmbalee am internet. Ba tax ñu baree bari ñu jàpp nañ ne internet peut-être si ñaari jumtukaay yooyu rek lañ ko mën a jëfandikoo, muy ordinateur ak téléphone.
Ok.
Donc yooyu ñooy objet yi nga xam ni ñooy njëkk ñëw ci ñu xamee wàllu internet. Léegi après rek dafa am ñu dajal ne waaw, d'accord, léegi am nañ ay ordinateur, am nañ ay téléphone yoo xam ne mën nañ cee jëfandikoo internet, waaye est-ce que yooyu ñooy objet yi nga xam ne ñoom kese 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 ñoo mën a nekk?
Ñu toog xalaat, ñu ne ah, lii kat mën nañ ko gën a yaatal, ndax xëy na sama dàll yi war naa mën a connecté wu, sama table bi war naa mën a connecté wu, sama frigo bi war naa mën a connecté wu. Ba tax tey jii da ngay dem ba di gis ay frigo yoo xam ne yow mi sa jëmmee bopp li nga dugal ci frigo bi buy waaj a jeex, wala peut-être bu fekkee dafa am lu yàqu loo ci def, yow mën nga ko bañ a xam, mais frigo bi mën naa xam ne yow kat, ah, jago mi kat ko bëgg soow la, jënd na soow depuis semaine bële.
Mais yow noo def ba xam loolu?
Waaw, soow.
Man gars yi ragal naa leen de, ragal naa leen de, surtout laax nag, laax ak soow.
Ay waaw.
Allez, vas-y.
Léegi comme lu mel ni exemple frigo boobu nga xam ne buñ ko connecté moom ci jëmmee boppam, loo ci defee loo xam ne dafay comme say stock par exemple si waaj a jeex, moom mën na laa envoyé message ne la ah Ibrahima kat sa carotte wala sa yaourt yi ñu ngi waaj a jeex, est-ce que mën naa laa commandé?
Ok. Mhm.
Est-ce que yaa ngi gis? Bu ko defee yow da ngay wax ak frigo bi, envoyé ko message ne ko ok commandel ma, moom mu commandé la directement, livré la.
Si si.
Donc xeet yooyu noonu ñu ngi commencé am, ñu koy yaatal nag ci yeneen objet, ay lampe yoo xam ne dafay connecté, nga xam ne soo génnee fàttee fay sa lampe, mën nga ko envoyé message ne ko fayal, mu fay. Sooy say dàll tamit mën nga ko connecté, comme ça sooy dox moom dina la wax ñaata pas nga dox, yan distance nga parcourir ak yooyu noonu, wala ay bracelet électronique yoo xam ne dafay suivre sa rythme cardiaque bu fekkee na nga am problème xol, nga xam ne sa docteur fee lay toog, moom soxlawul di la woo wala dara, na ngay jékki-jékki rek mu envoyé ko message ne ko ah sa patient bi kat yaa ngi ko doon saytu waaye xol bi mu doon dawee wàññeeku na wala yokk na. Donc yooyu yëpp mooy wàllum internet des objets. Nga gis ni objet yooyu tamit dafay tàmbalee bari, parce que bu fekkente ne daal la table la, dafay mujj dem ba objet boo xalaat rek war nga ko mën a connecté.
Mhm. Ok.
Te objet yi ngay connecté noonu ñoom tamit dañuy jur ay données, maanaam information yooyu yëpp ñuy dajale ci nit ñi dafay nekk loo xam ne dañ ko woowee données, muy ay mbir yoo xam ne dañ koy mën a denc saa su nekk, ñu koy mën a xool pour am ay information ci moom, lan la jëlee ci nit ki wala lan la jëlee ci li ko wër. Léegi données yooyu nag bu demee ba yokk di yokk di yokk, dafay àgg ci dayoo boo xam ne nit simple mënul dugg ci données yi di fouiller benn par benn pour xam ndax est-ce que kii nii lii la wala donnée bi lii la, parce que dafay bari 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 boo xam ne maanaam xelu doomu aadama rek attanatul dugg ci biir données yooyu noonu di ko xool.
Mhm.
Su boobaa nag lañu tàmbalee wax big data pour wax que ni nag léegi nag données nag àgg na ci dayoo boo xam ne nag il faut que ñu jéem a xool yeneen defin, yeneen doxalin pour mën a récupérer ay information, pour mën a traiter données yooyu noonu.
Ok.
Looloo tax nag mën nañ ne IoT daanaka moo bokk na ci li gën a jur big data instant yi. Après nag gars yi commencé dugg ci ay méthode intelligence artificielle, analyse prédictive avancée yoo xam ne moom la ñuy utiliser pour jéem a gën a mën a comprendre données yooyu noonu nu mu demee.
Mhm. Ok.
Buñ ko comprendre nag, dinañ mën a commencé nag di def ay di commencé nag di jéem a xam nag lan mooy xewi après par rapport ak données yi am nag daanaka.
Ok. Alors je pense que li nga expliqué leer na trop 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 trop. Et comme ni ma wax kay sànq, alors niñ tàmbalee nii, li tax ma préféré ñu tàmbalee nii waxtaan déjà ci un peu ci affaire intelligence artificielle ak yu demee noonu, c'est pour permettre nit ñi ñu mën a xam li nga xamante ni moom la ñu war a waxtaanee léegi léegi te ci li ñuy dugg nii rapidement, tu vois. Li waral tey waxtaan ji mooy Galsen AI. Alors Daouda, ñan ñooy Galsen AI ak lu tax ak naka la communauté bi juddoo, mais aussi ñan ñoo ko sos?
Ok, donc Galsen AI ay ndaw nañu ñoo xam ne ñoo daje gis ne que ñun suñu Sénégal soxla nañu moo ñu jël la main si li nga xamante ne mooy xarala yu bees yi si wàllum technologie, ñu am si la main.
Mhm. Mhm.
Donc bi ñu xalaatee loolu, donc ñu mettre en place communauté bi. Communauté bi nag, man su may wax ne que li muy viser dëgg-dëgg mooy mu vulgariser, mooy mu siiwal li nga xamante ne mooy intelligence artificielle si ndaw ñi, si professionnels yi, si étudiants yi, si entreprise yi, ba nga xam ne Sénégal dinañu mën a yeewu si technologie bi, xam ko ba pare maîtriser ko. Donc Galsen AI mu ngi sosu si benn meetup boo xam ne maa ngi fàttaliku meetup bi ma jëkk participer.
Thierno Diop ak Elias ñoo ko organisé wum. Donc ñu doon waxtaan ci wàllum big data, data science ak intelligence artificielle. Donc ginnaaw meetup boobu si la ñu gisee ne que vraiment war nañ créer benn groupe WhatsApp. Groupe WhatsApp bi juddu. Donc communauté bi nag commencé vivre ndànk-ndànk. Donc si noonu daal la xam ne noonu la sosoo. Donc ñun nag suñu objectif vraiment mooy ñu mettre en place ay teg ay stratégie yi nga xamante ne dinañu mën a permettre jeunes yi am benn yeewite si technologie bi. Donc daanaka communauté bi si noonu la sosoo. Voilà, communauté bi daanaka si noonu la sosoo.
Mhm.
Membre yi nag, membre fondateur yaa ngi fi,
Mhm.
Derguène si la bokk, man si la bokk ak ñeneen ñi nga xamante ne vraiment ñu ngi def liggéey bu rafet si li nga xamante ne mooy jëmale communauté bi si kanam.
Mhm. Mhm.
Xam naa sax dinañ si ñëw suñuy wax si wàllu activité yi ak yeneen ak yeneen.
Mhm. Si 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 si. Alors je pense que am na solo trop parce que man, voilà, ça fait des années man xam naa Galsen AI, di xool seen activité et tout ça, et gis naa aussi avancé yi ñuy def yu bari, wax dëgg Yàlla, tu vois. Te nekk na communauté boo xamante ni dinañ ci waxtaan ci kanam tuuti, nekkatul affaire u Sénégal kese. C'est vrai que Galsen AI lañ wax, mais attends, Galsen AI wala AI, ban moo ci gën? Bu ñu wax baax na.
Daanaka daan boo si wax daan jub na. Waaw, Galsen AI.
Jub na. Man nag intelligence.
Bu ñu waxee Galsen AI, AI bi, bon, anglais bi moo tax ñu wax AI parce que artificial intelligence la ñuy wax ci anglais. Waaw, bu ñu waxee Galsen IA, bon, après loolu intelligence artificielle la quoi ci français, voilà.
Si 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 si. Mais nag bëgg naa xam ni ñuy waxee intelligence artificielle ci wolof nag. Loolu moom maa ngi pare léegi dem ci waa nu mu tuddati, waa jàng wolof, ñu laaj leen ko intelligence artificielle foog ñu wax mun.
Waa jàng wolof.
Waaw, non non non, foog ma dem si ñoom.
Waaw,
Mais nag ñu ngi
soxla nañu xam baat yooyu, soxla nañu xam baat yooyu, surtout baatu données niñ koy waxee ci wolof tamit.
Non non non, maa ngi
Vraiment suñu si mënee jàppale dina baax vraiment.
waaw, yooyu yëpp soxla nañ ko. Maa ngi siy liggéey ak ñoom te incha Allah d'ici quelque temps dina am affaire yu bees yu bari yu ñu dugal ci épisode bi, ci épisode yi, et je pense que dina gën, dina baax trop quoi. Maa ngi ciy liggéey ak ñoom bu baax a baax te ay nit yu woyof leen, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Di leen nuyuwaale de passage ñoom ñëpp quoi, ay Xalil ak ñëpp quoi. Alors.
Macha Allah.
Man par contre gisoon naa ci ay notes benn prof bu nekk université de Bambey, malheureusement dama fàtte turam pour mentionner ko, mais gisoon naa benn jour mu partagé benn cours
Mhm.
di jël baat yooyu noonu di leen jox si di ko jàngale ci wolof.
Ok.
Waaw, proposé woon na nag ñett traduction intelligence artificielle ci wolof.
Mhm. Mhm.
Benn bi mooy muus gu singadi, xam naa moom gars yi dañ ko xam.
Muus gu singadi.
Singadi, waaw. Defe naa sing, defe naa mooy lu naturel, lu singadi mooy lu naturel.
Ok. Mhm. Mhm.
Donc xam naa ne mooy muus intelligence artificielle qui n'est pas naturelle, donc xam naa qui est artificielle.
Ok. Mhm. Ok. Ok.
Am na beneen bu mu proposé mooy muusug ndefar, naa mooy muus koo xam ne dañ ko defar, muusug ndefar, ak muus gu bindadi.
Muusug ndefar. Mhm. Mhm.
Waaw, yooyu.
Hmm. Ñetti mots.
Waaw, proposé na ñett.
Ñetti traduction, ça c'est top, ça c'est top. Loolu dañ koy retenir bu baax a baax. Muus gu siñadi, muus ak beneen bi nga wax muus gu.
Muusug ndefar
Muusug ndefar.
ak muus gu bindadi.
Ak muus gu bindadi. Ok, loolu c'est à noter quoi, loolu c'est à noter. Tu vois, échange la quoi. Alors c'est ça qui est bien pour waxtaan ak borom xam-xam yi quoi, c'est-à-dire foo ngeen toog rek xam-xam day génn de tous les côtés, nga xamante ni ñëpp dañuy mën a jëriñu, et ça c'est hyper intéressant. Alors dañuy dem nag ci Galsen AI, nekk benn communauté bu mag, et je pense que bokk na ci communauté intelligence artificielle yi gën a mag fii ci Sénégal. Wala je pense moom balay bokk na ci gën bu gën a mag, jaax naa bokk na ci yi gën a mag, tu vois, balay ñeneen ñi di ma mere quoi.
Moo gën a mag, moo gën a mag.
Alors Derguène, yan activité ngeen di proposer ci communauté bi saa su nekk pour gën a yaatal xam-xam ci wàllu intelligence artificielle?
Waaw, activité yi nag xaw na, mën naa ne xaw na takku waaye takkuwul.
Mhm.
Yi ñu njëkk a tàmbalee mooy meetup. Donc meetup bi ay ndaje la yoo xam ne dañ koy amal.
Mhm. Mhm.
Bi ñu doog a tàmbali dañ ko doon def weer bu nekk, ñu def ko ci lu mu néew néew benn yoon.
tànn benn barab boo xam ne fa la ñuy dajale ay nit. Donc dañ daan dajale lu mat ay 30 ba 50 nit yu daje. Bu ko defee ñu tànn benn sujet boo xam ne ci la ñuy waxtaan ñu ñëpp. Léegi nag sujet boobu dañuy xool koo xam ne rek pare na pour dawal ko. Bu ñëwee, waaw, présenté ko ni ñuy suivre, après ñi am ay laaj ñu am ay laaj, après ñu tontu, voilà, après bu ñu paree ñu tas. Léegi loolu nag moom lañ gënoon a taamu ngir mën a vulgariser affaire wu intelligence artificielle, maanaam fexe ba intelligence artificielle tasaaroo, nga xam ne nit ñi bu ñu ñëwee danañ mën a waxtaan ci sujet yooyu noonu.
Mhm.
Pour mën a après ñoom bu ñu paree, comme ni nga ko waxee sànq, bu ñu demee ñu mën a jàngal seen bopp, jéem a xóotal ba gën ci am xam-xam.
Mhm. Mhm. Mhm.
Donc daanaka moom la ñuy ëpp lu ñuy def.
Exactement.
Après commencé woon nañ di def lu ñuy tuddee ay workshop, maanaam ay atelier pratique. Foofu nag moom boobaa gars yi ku nekk na ngay ñëw indi sa ordinateur. Léegi soo ñëwee dañuy def ay yoo xam ne c'est pratique, nga xam ne du doon juste ay waxtaan, waaye dañuy xool loo xam ne nit ñi mën nañ ko def ci seen ordinateur, jàngal la ci, essayer ko, tester ko, gis lu muy joxe. Nga xam ne su boobaa ñoom lu ñuy jàng ci lay gën a dugg. Waaw, mais ba tey boo xoolee ndaje yooyu yëpp, lu ñuy dajale ci ay nit du bëri. Waaw, su bëree ba bëri daanaka mën naa ne ay peut-être 70, 8 au max lay dajale. Léegi nag am nañ beneen activité boo xam ne boobu moom moo gën a yaatu. Boobu daan nañ dajale ba ay lu mat ay 100 nit, waaw, wala lu ko ëpp sax, ay presque lu jege ay junni nit léeg-léeg danañ si daje. Moom la ñuy tuddee suñu Indaba X. Indaba bi nag moom dafa nekk benn événement boo xam ne déjà dafa international, maanaam dëkk yu bari ci àdduna bi ñoom ñoo koy amal, ay dëkk africaine ñoom ñoo koy organiser chaque année. Léegi nag ñun nag ñoo njëkk a jug ne waaw, lii moom Sénégal war na ci mën a bokk. Ñu jug def suñu proposition, bind, daal koy jébal waa Indaba, nga xam ne ñoom ñooy gérer événement Indaba X yëpp. Léegi buñ ci tegee X rek mooy xamal ni ci benn dëkk lay am. Donc Indaba mooy li ëmb lépp. Waaw, buñ ci tegee dafay am ci benn, comme TED ak TEDx rek. Waaw, comme loolu la demee.
Ok, je vois, comprendre naa. Mhm.
Voilà, léegi nag ñu tàmbalee ba léegi dañ koy organiser ak UVS, ñoom ñoo ñuy jàppale si lépp luy wàllum organisation beeg tasaare beeg. Waaw, ñoom ñoo ñuy abal même bërëb yi ñu koy defee, ñoo ñuy couvrir vraiment, ñoom ñoo ñuy taxaw si ci aspect yooyu yëpp. Xam naa après daaw da sax dina gën a ñëwaat ci sponsor yi nga xam ni bu ñu tàmbalee suñu activité yi ba léegi, wax dëgg ñu ngi ci jàpp bu baax, ñu mel ni ay Expresso, ay Edasi, yaayam, affaire yooyu. Donc loolu moo gën a nekk suñu activité phare yi. Après am na yeneen activité ñu doon commencé di ko tester, di ko expérimenter, jéem a xool lu muy joxe.
Mhm.
Commencé woon nañ sax podcast yi, ah, amoon na ay podcast yi ñu doon def, xaw ma ndax yaa ngi ko doon suivre.
Mhm. Waaw, si, gis naa ko, gis naa podcast yi ci seen plateforme bi et war ngeen ko dekkalaat nag, war ngeen ko dekkalaat loolu moom, war ngeen ko dekkalaat bu baax a baax, waaw, te am na solo trop quoi.
Waaw, def. Waaw, dëgg la, boobu Elias moo ko doon def. Xam naa ne même sànq sax maa ngi daw dañu ci waxtaan pour jéem a xool nu ñu koy décalaté.
Mhm.
Donc boobu doon nañ ko def.
Exactement.
Am na beneen aussi boo xam ne ay papier de recherche lañ doon jàngat.
Mhm.
C'était plus boobu moom chercheurs yi lañ ci doon gën a viser, wala boog ñoo xam ne am nañ habitude di lire ay articles scientifiques, ñuy daje di tànn benn article boo xam ne ñun ñëpp ci li ñuy ñëw waxtaan ci, jéem ko comprendre, jéem ko saytu, xool lan lañ ci mën a jëlee.
Mhm. Mhm.
Après am na aussi beneen bu ñu doon testé bu tudd Galsen AI Study Jam. Boobu moom dañ doon jéem a carrément di jàngal nit ñi, parce que gis nañ ni fii ay Sénégal peut-être ak yenn dëkk Afrique francophonie, élèves yi wala étudiants yi amuñu culture di jàngal seen bopp ci lu bari. Waaw, doon nañ travailler ak ay sponsors internationaux comme Nvidia. Donc nii ñu ngi liggéey ak Nvidia, dañuy jox ay certification yoo xam ne dañ koy partager, di ko jébbal membre yi nga xam ne bokk nañ ci Galsen AI.
Ok.
Waaw, pour di leen permettre ñu mën a jàng gratuitement, am seen certification gratuitement.
Mhm.
Waaw, mais ba tey da ngay gis ni ba léegi, waaw, ñi jeexal seen certification par rapport ak ñi inscrire ñëpp du bari.
Ok, macha Allah.
Donc dañ doon jéem a def aussi ay cours yoo xam ne dañuy dajale ñëpp pour di leen jox xam-xam. Yooyu yëpp dafa bokkoon ci yoo xam ne dañ ko doon testé, xool ndax dina joxe, mais léeg-léeg membre yi tamit seen jot leen may ñu continuer lépp. Xam naa loolu tamit danañ si ñëwaat bu ñu egg si difficulté yi.
Si, dëgg la.
Donc ci Ci tënk daal mën naa ne yooyu daal ñooy activité yi ñuy faral di def ci Galsen AI.
Macha Allah, macha Allah. Mais loolu am na activité yi nga fi wax nii, am na solo trop trop trop, et je pense que dina mën a tax gars yi gën a comprendre, gars yi gën a xam miinante ak intelligence artificielle. Mais aussi bëggoon naa xam, je sais pas, est-ce que aussi di ngeen di liggéey ak yenn entreprises yi pour xool naka ngeen mën a jëmmalee njëriñu intelligence artificielle ci seen activités yi nga xamante ni ñu ngi koy def biir Sénégal quoi? Est-ce que di ngeen di nekk en relation ak entreprises yi aussi?
Waaw, fu mu nekk nii lu dul sponsoring ak yooyu, am na luñ jotoon na tàmbale gaa moom xóotalaguñ ci carrément pour di liggéey ak ñoom comme ay affaire consultance ak yooyu. Waaye su ma jëlee ku mel ne Expresso, donc moom mës nañoo waxtaan, ñu jébal ñu benn ay problématiques yoo xam ne amoon nañ ko te intelligence artificielle waroon ko mën a résoudre. Donc ñoom, waaw, ñoom li ñu bëggoon xam mooy que ni ci seen clients yi nga xam ne ñu ngi Expresso, ñoom chaque fois dañuy xam client bu nekk fan la toll, ñaata crédit la jënd, yan forfait la jënd, et cetera. Léegi nag ci loolu yow da ngay gis naka la client bi di doxalee ci sa biir réseau.
Ok.
Léegi yow ci doxalin woowu, ñoom dañoo bëgg a xam yan client ñoo nekk di bëgg a bàyyi Expresso pour dem feneen.
Ok, je comprends.
Loolu ak données yi ni ko mën a xam, yow di nga mën a xam exactement ban client wala yan ci client yi ñoo nekk di mel ni kuy waaj a bàyyi pour jéem a dem feneen. Su ko defee nag ñoom léegi ñuy def ay promotion yoo xam ne pour ñëpp la, dañu mën a def ay promotion yoo xam ne dañ koy ciblé selon nga xam ne client bi nii lii lay nekk di def, wala boog crédit mi nga bëgg a wàññeeku, lu muy jënd ci crédit mi ngi wàññeeku, wala lu muy jënd ci connexion mi ngi wàññeeku. Nga ne ah, client bi kat promotion connexion laa ko defal, waaye kële promotion crédit laa ko defal, selon lu client yi soxla. Moom par exemple seen liggéey ci lu mel noonu. Léegi nag ci loolu bu ñu ko amee, ñu dajale ñoom seen données yi nga xam ne am nañ ko, ñu anonymiser ko ba nga xam ne yow soo xoolee doo xam client bi kan la. Ñu defee loolu ba pare nag, ñu organiser benn concours, benn hackathon boo xam ne ñi yëngu ci wàllum intelligence artificielle dañuy ñëw, ku nekk defar benn solution boo xam ne buñ ko joxee données yi, moom dina mën a wax waa Expresso: ah, sa client yi kat ñu ngi waaj a génn, sa client yi kat ñoom kontaan nañ ci sa service, client yi kat ñoom waaw ñu ngi ci diggante bi wala lu ñu mel.
Ok.
Su ko defee après ñoom danañ mën a xam naka la ñuy defaree seen promotion.
Gérer loolu yëpp quoi. Mais muus a ngi bëgg ñëw, ah, muus a ngi noonu de, loolu de muus la moom, wax dëgg Yàlla.
Exactement. Ah waaw waaw,
Moom de loolu de moom muus la moom, wax dëgg Yàlla, ah.
application yi.
Ga application fi mu toll nii, intelligence artificielle baa ngi jéem a muusee ñun ñi suñ ki consommateurs yi suñ jëm bopp. Soo bëggee génn ñu ne la kaay, bul dem, kaay kaay, am ñu proposer la leneen quoi.
Waaw waaw, moom kay doon waar.
Mais c'est hyper. Ouais. Alors je sais que am na ay projets yu bari yoo xam ne yéen a ngi ciy yëngatu, ah, tu vois, yi nga wax te xam naa peut-être sax mun na am yenn yoo xamante ni peut-être wax ko, mais man gis naa ba boo xamante ni bëggoon naa Daouda par exemple nga revenir ci tuuti. Déjà Derguène wax na ci Indaba X bi, mais gis naa aussi ci seen plateforme bi benn projet bu tudd Waxal. Est-ce que mën nga ñu revenir à tuuti ci projet Waxal boobu noonu, bu fekkee ne c'est possible ñu mën a xam lan la exactement? Parce que man dama ko gis, lire naa, mais bëggoon naa aussi nga partager ko ak auditeurs yi ñu xam ko.
Ok, donc si projet Waxal bi, au fait, Waxal benn projet la boo xam ne dañ ko initier, projet collecte de données la, collecte de données vocales boo xamante ne si langue locale yi ñuy gën ay làkk si Sénégal moom la concerné, muy wolof, di joola, pulaar, séeréer, mandeng ak soninké.
Ok.
Voilà, donc projet bi ñu ngi am financement bi si waa AI4D, mooy Artificial Intelligence for Development, ak waa Knowledge for All, di benn structure canadienne boo xamante ne mu financé projet bi. Donc projet bi aussi dañ ko financé si en partenariat aussi ak waa Deep Learning Indaba, di benn communauté boo xamante ne mu ngi Afrique du Sud la juddoo. Voilà, donc pour wax ci projet bi rek, au fait xam nga suñuy xool ñun suñu langue locale yi, d'année en année dañuy gën a nekk ci ay jafe-jafe. Te boo xoolee waa UNESCO dañ def benn étude ci langue yi nga xamante ne moom les langues sous-représentées, mooy langue locale yi.
Ñu dem ba gis ne 97 % do, mais étude bi nag c'était en 2003, mais voilà, données yi ça parle toujours. Donc ñu dem ba def benn estimation nekk 97 % wu population mondiale bi ñu ngi làkk 4 % ci langue yi nga xamante ne ñu ngi ci monde bi. Te inversement, 96 % des langues du monde sont parlées par 3 % de la population mondiale. Xam nga kon loolu mu ngi jàngale lu bari. Te boo xoolee ci 50 % yi nga làkk yi nga xamante ne ñu ngi ci monde bi, d'année en année dañuy perte ñi nga xamante ne ñoo koy làkk. Mooy locuteurs yi dañ leen di perte. Donc 50 % yi nga xamante ne langue yi nekk ci monde bi yëpp, 50 %, donc d'année en année ñu ngi perte ay locuteurs.
Ok.
Donc loolu nag jàngat biñ ci mooy résultat biñ ci génnee mooy 90 % kon ci langue yooyu mën nañ leen remplacer par des langues dominantes suñu moytuwul. Parce que langue dominante yi buñ ko fi waxee ñun xam nañ ne anglais, français, espagnol ak yeneen. Te ñu ëpp ci population monde bi langue yooyu lañuy làkk. Te majorité langue yi nga xamante ne ñu ngi ci monde bi, juste 3 % de la population ñoo koy làkk. Ñun nag man bi ma xoolee statistiques yi gën a récente ci wàllum langue vivante yi, donc ñu ngi toll ci 7139. Et ci 7139 langues vivantes yooyu, 30 % yi ay langues africaines la. Donc 30 % yi ay langues africaines la. Xam nga loolu ressource bu mag la, comme bu mag la pour Afrique. Waaye liñ ci seetlu mooy boo xoolee projet bi, motivation bi ne ci ginnaaw dëgg-dëgg, boo xoolee technologie ni muy avancé, plus ñuy avancé plus technologie yu bees di am. Te boo xoolee ci wàllum intelligence artificielle par exemple, solution yu bari yi ñuy développé ci ay langues, solution yooyu ñu ngi koy développé ci langue yi ñuy gën a làkk, mooy ci anglais, français, espagnol et cetera. Donc ñun problème bi langue locale yi am mooy actuellement soit fossé bi day gën a creuser wu, mooy langue locale yi dañuy gën di disparaître, wala aussi ñu jël intelligence artificielle bi ñu def ko benn genre levier boo xam ne ñun dañuy mën a remonter waat langue locale yi, jox leen doole.
Ok.
Si naka lañ leen di joxee doole nag mooy ñu jël suñu propre langue locale dugal leen ci technologie bi. Waaye pour ñu dugal leen ci technologie intelligence artificielle mi nga xamante ne da nga soxla ay données pour mën ci créer ay solutions, donc moo tax ñu mettre en place projet de collecte de données, parce que balaa ñuy créer solution yu am benn forme d'intelligence, il faut ñu am données yoo xam ne ñooñu koy permettre. Collecte de données bi nag, collecte de données vocales, mooy ay baat yoo xamante ne moom lañuy collecté. Baat yooyu nag ci langue yiñ ko def lim naa ko sànq, mu nekk wolof, joola, pulaar, séeréer, mandeng ak soninke. Ñu ñëpp xam nañ nekk Sénégal daanaka langue yi dañ fi gën a làkk.
Làkk quoi, dëgg la.
Voilà, donc si lañu def collecte de données bi, mu nekk ay baat yu simple yoo xamante ne nit ki mën na dem ci plateforme bi contribuer, mu enregistrer vocabulaire voix, vocabulaire baat yi fa nekk. Comme ça ñun derrière données yooyu day nekk ay données yoo xam ne open source lay doon, pour communauté bi la, ñëpp dinañ ci mën a jëriñoo pour ñoom ñu commencer entraîner wu di créer ay technologie yoo xam ne ci ay reconnaissance vocale lay doon. Yaakaar naa suñu waxee reconnaissance vocale xel yi dinañ dem soit ci Siri bu Apple wala ci Google Assistant yi nga xamante ne mën nga làkkanteeg ñoom de telle sorte que ñoom dinañu xam li nga soxla, ñu dem wutal la ko. Par exemple ñi yore iPhone mën nañu utiliser Siri pour wax leen nekk yónneel ma message diw, mais si ban langue lañ koy defee su boobaa, soit ñu defee ko si français wala si beneen langue boo xam ne Siri entraîné nañ ko si langue boobu. Léegi nag ñun nag suñu xeex mooy bëgguñu suñu langue locale yi suux, mooy suñu wolof bi bëgg nañ ko loolu, bëgguñu mu dee ak yeneen ak yeneen. Donc il faut ñu jël langue yi aussi dugal ko si biir technologie bi, donc de telle sorte que nit ki yow ak sa appareil mën nga làkkanteeg wolof, nga wax ko li nga soxla si wolof, mu comprendre ko, mu dem wutal la ko, ñëw jox la ko.
Macha Allah, ça c'est bien.
Donc loolu vraiment moo nekk motivation bi nga xamante ne mu ngi si ginnaaw projet bi. Léegi projet bi nag, pour données yi, ay données de test la pour aussi xool collecte de données Sénégal aussi naka la mën a marché. Mu nekk projet boo xam ne ànd nañ si ak benn entreprise bu ñuy wax Bamtu, mais nga xamante ne accompagner nañu si mise en place su plateforme bi, di leen jaajëfal de passage. Donc suñuy résumé projet bi dëgg-dëgg, loolu moo ko taxum jóg, mettre en place ay ressources digitales yoo xamante ne communauté sénégalaise bi dina ko mën a utiliser, mu approprier wu la création des technologies dans nos propres langues locales.
Moo ko tax a jóg quoi. Macha Allah. Alors man je pense que loolu ba ma gisee affaire bi daf ma frappé, et comme ñun dañuy def ay wolof tech ak yu demee noonu, bëgg vulgariser langue wolof bi pour wane aussi que ne xam-xam bu nekk ci àdduna bi déjà tey technologie lañ def rek quoi, wolof tech, mais peut-être mun na am suba ñu def wolof santé, ah, wala ñu def wolof leneen ak leneen, tu vois. Alors bépp xam-xam bu nekk ci àdduna bi rek, je pense que war nañ ko mën a làkk ci suñu langue yi.
Waaw, dëgg.
Dina jafe nag, dina jafe trop, parce que noonu la demee, parce que dañoo nekk ay nit ñoo xamante ni dañoo judd rek ñu dugal ñu ci français bi, tu vois. Après yow da ngay nekk di làkk français, di làkk français ba sax da ngay dem comme li nga wax léegi rek, suñu làkk bi commencé suux. Donc tey initiative yu mel nii, je pense que dina mën a tax ñu mën a jëlaat joxaat wolof bi place am, pour que nit ñi xam ne wolof langue la, xam-xam xam-xam la. Waaw, langue langue la, xam-xam xam-xam la. Donc nag langue bi outil la rek pour permettre ñu jëlee xam-xam bi. Donc tey langue boo mënti am ci àdduna war nga ko mën a jàngee pour jot ci xam-xam bi. Léegi nag li des mooy effort bi nit ñi di def pour traduire nit ñi, effort bi waa Galsen AI di def pour récupérer mots yi, vocal yi, récupérer lépp, effort bi keneen ak keneen di def pour mën a fexe ba nit ñi xam wolof bi, mun ko maîtriser, mun ci wax seen soxla. Donc loolu daal je pense que moom moo am solo te li ngeen ci def am na solo bu baax a baax a baax. Alors tey nag ñu ngi ci début 2022, xam naa perspective yi bëri na, projet yi ngeen bëgg a sumb dans l'avenir bëri na. Alors est-ce que mun ngeen ñu wax tuuti yan projet wala yan événement ñoom ngeen di waajal ci at bii nii rapidement? Allez Derklé.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, comme gars yi moom chaque année daanaka dañuy am ay résolution ñuy jël. Waaye daanaka baatu résolution moom ñu ko bëgg a jëfandikoo, ndax lu ci ëpp moom résolution yi ngay jël doo ko def.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Moom at mu jot ñu jël ay résolution yu def, mais comme ni nga ko waxee daal am nañ ci ay objectifs yu ñu sumb te bëgg ko yu ñu naal daal te bëgg ko matal. Te defe naa ni bi ci njëkk mooy ouverture bi, parce que boo xoolee bi ñuy tàmbali ñu bëri sax doon nañu ko wax, di ñu envoyé ay message wax nañu naka la ñuy def ba mën a bokk ci Galsen AI et tout. Te boobu ba tey daanaka mën nañ ne système bi ñu tëral système bu simple la boo xam ne dañoo am benn plateforme bu tudd Meetup boo xam ne képp ku fa inscrire rek moom daf lay boole automatiquement ci suñu membres yi ngi suivre suñu activités yi. Mais boo xoolee loolu dafa xaw a passif, parce que daanaka ñi nga xam ne dañoo bokk dañuy toog rek di déglu ñun lu ñu def ñu ànd ci ñun. Te daan na am yoo xam ne danañu envoyé message wax ñu ah yéen kat naka la ñuy def ba bokk ñun tamit di dugal suñu loxo ci liggéey bi ngeen di def. Mais bi ñuy tàmbali xamuñu woon naka la ñuy organiser Galsen AI ba nga xam ni ku ci dugg li nga mën a gis sa bopp.
Ok.
Moo tax lu ci ëpp dañ leen daan wax ne leen que ni instant yi ñu ngi nekk di xool naka lañ mën a def ba mën koo ubbi, parce que bëgguñu tamit nit ñi ñëw dugg ba pare yaakaar ni danañ ci mën a dugal seen loxo te duñu gis après fa la ñu dugal seen loxo. Donc loolu tamit bokk na ci lu ñu bëgg a jëmal ci 2022 bi. Ba tax teg nañ beneen structuration bu bees, créer ay postes yoo xam ne nit yi nga xam ne bëgg nañ jàpp ci liggéey bi, ñoom bu ñu duggee danañ ci mën a jàpp, comme par exemple ñuy jàppale pour ñuy organiser suñu ay meetup. Sànq tudd nga podcast yi aussi, bu fekkee am na ñoo xam ne intéressé nañ pour mën a gérer suñu podcast yi aussi, loolu soxla nañ ko. Tudd nga sànq suñu site internet bi aussi, léegi am nañ suñu site. Donc bu amee ñoo xam ne tamit xarañ nañ ci wàllu gestion site internet, WordPress, affaire yooyu tamit soxla nañ ko, lu mel ni ay community manager ñu mën a jàppale ba ñu gérer suñu réseaux sociaux yi, parce que léegi affaire yi commencé na jëm kanam, commencé na màgg.
Ok.
Waaw, ak ay yu mel noonu daal. Après sax gën bëgg nañ ko gën a yaatal ba nit ñi mën si jot, bu ko defee ku nekk mën a dugg jàpp si comme ni nga ko bëggee. Am na aussi beneen projet bu ñu bëgg a taxawal boo xam ne ñu ngi ko tuddee Galsen AI Ambassador Programme. Donc instant yi bokk na ci luy nekk di xew instant yi ci dëkk bi, mu seddal suñu xol lool, mooy que ni formation en intelligence artificielle, boo seetloo, mi ngi commencé di gën a bari ndànk-ndànk. Ñi doog a tàmbali, maa ngi fàttaliku ñun ñu ngi jëmmal Galsen AI ci 2018. Boobu amul woon benn formation bu amoon ci fii Sénégal ci affaire intelligence artificielle. Donc daanaka ñun ñi daan ci yëngu yëpp dañ daan jàngal suñu bopp ci internet bi. Waaye ci kanam tuuti lañ commencé gis benn école bu tudd Dakar Institute of Technology. Donc ñoom ñoo tàmbali, ñoom rek ñoo fi doon jàngale intelligence artificielle fii ci Sénégal. Mais ginnaaw gi gis nañ ay écoles yu mel ni ay SMT, ay ISI, ay Université de Thiès, UVS, ñoom ñëpp léegi ñu ngi commencé di créer ay formation. Léegi bi ñu gisee loolu nag, ñu ne ah, lii kat lu baax la, war nañ jéem a fexe ba cibler étudiants yi nga xam ne ñu ngi jàngee foofu di suivre ay formation ci intelligence artificielle, pour jéem leen xool naka lañ leen mën a doolelee, di leen jox ay certification, di leen jéem a dimbali ba ñu am ay club seen école yoo xam ne danañ mën a jàllale suñu activités yi, di ko mën a def foofu, di mën a partager aussi ñoom seen biir. Donc yooyu yëpp dajale nañ ko ci benn programme boo xam ne après bëgg nañ koo taxawal, ciblé étudiants yooyu nga xam ne ñu ngi yëngu ci wàllu IA.
Macha Allah, ça c'est bien.
Après tamit aussi suñu activités yi, waaw, bëgg nañ ko gën a dooleel. Sànq tudd nañ ñoom meetup yeeg hackathon yeeg Indaba yi. Fu mu nekk nii am na benn hackathon bu ñu organiser ak PAPS, donc ñoom tamit ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Donc PAPS benn startup la bu ñuy yëngu ci wàllu livraison fii nii. Donc ñoom aussi ñu ñuy jàppale si benn concours bu ñuy hackathon bu ñuy organiser. Waaw, bëgg nañ gën a yokk activité yooyu ak meetup yi, organiser aussi benn Indaba. Ensuite aussi boo xoolee Galsen AI, comme ni ñu ko tuddee, benn kipango la boo xam ne ay ndaw ñoo dajaloo jëmal ko. Waaye boobu ba tey maanaam légalement état bi reconnaître ñu, parce que defuñu woon démarche yi. Mais depuis ma xool depuis 2021 commencé woon nañ démarche administrative yi pour que état bi mën a reconnaître Galsen AI comme benn association boo xam ne fu ñu taxawee tudd Galsen AI, boo xoolee ci loi bi rek ni nga xam ne ñii ñu ngi ci yoon. Bu ñu xoolee répertoire association yi aussi dinañ ko ci gis. Donc yooyu tamit tàmbali woon nañ démarche yi, muy démarche yu guddut metti sax, waaye ni alhamdulilah ñu ngi si mujjantal bi, ñu ngi fexe ñaan balaa at bee jeex ñu am suñu document yëpp, am lépp loo xam ne wàllu administratif danañu aider. Aussi tamit am nañ benn dernier ultime projet boobu nag, daanaka mooy bi gën a mag boo xam ne moom la ñu am, mooy jéem a taxawal loo xam ne dañ koy woowee benn hub. Maanaam hub nag boo ko déggee moo anglais la boo xam ne dafay jëmal loo xam ne maanaam dafay dajale ay mbir yu bari. Waaw, dañoo bëgg a taxawal loo xam ne ci Galsen AI, maanaam dafay dajale acteurs yi nga xam ne ñu ngi fi yëpp, li ko dalee si université yi, ci entreprise yi, si ñuy joxe wàllum financement, ba nga xam ni ku ñëw Galsen AI doo yem kese ci mën a jàng, mën a màggee ci Galsen AI. Waaye ginnaaw bi nga jàngee, ginnaaw bi nga amee xam-xam, soo amee ay projet nga war koo mën a taxawal. Te doo sonn, ni nga gis ñoo xam ne danañ fi nekk pour financer la nga taxawal sa projet. Boo soxlaa liggéey aussi ni nga gis ay entreprise yu fi nekk. Ba Galsen AI ci jëmm boppam sax, comme ni ñu ko laajee woon ci bi ñuy tàmbali, dana mën a commencer moom tamit di joxe ay yenn services yi, di ko liggéeyante ak yenn entreprise yu nekk fii ak yu nekk bitim réew.
Ok.
Ci voilà, ci tënk daal, yooyu daal mooy yi nga xam ne naal nañ ko ci 2022 bi, di ñaan Yàlla sotti lépp incha allah.
Macha Allah. Macha Allah, je pense que ñu ngi ñaan aussi projet yi nga fi wax ni yëpp, Yàlla def yëpp sotti. 2022 nekk année boo xamante ni franchement année intelligence artificielle lay doon, tu vois. Ngeen indil ñu affaire yu bari, proposer ñu affaire yu bari yoo xamante ni jeunesse bi dinañ ci mën a jëfandikoo, Professionnel yi dinañ ko mën a jëfandikoo, entreprise dinañ ko mën a jëfandikoo, ba Sénégal wala Afrique nekk benn réew boo xamante ni day nekk référence ci wàllum intelligence artificielle.
Amiin, amiin.
C'est possible, et je pense que avec genre initiative mel nii mën nañ ko réussir. Et loolu moom xam naa ko bu baax a baax, parce que liggéey bi ngeen ci def am na solo trop trop trop. Alors je sais que nag fi mu toll nii temps bi xooj nañu trop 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 trop, mais mënumaa ñàkk laajte bii nii, c'est-à-dire bëggoon naa xam naka ngeen gisee intelligence artificielle ak Afrique. Est-ce que réellement réellement laa wax, yaakaar ngeen ne mën na bokk ci li nga xamante ni dina dimbale Afrique ak Sénégal ak suñu pays yu ndaw, dëkk yu ndaw yi, ba ñu mën a jëm ci kanam? Ak concrètement naka la mën a dimbale pays pour ñu avancer ci seen ci tënk quoi, quelques minutes rek ngeen wax ñu ci loolu quoi. Daouda peut-être.
Oui, ok. Donc su ma déggee laaj bu baax, fan la ñu mën a utiliser intelligence artificielle de telle sorte que ñun dinañ si mën a jaare pour am benn développement.
Waaw, d'une manière générale quoi, globale, Afrique yëpp quoi, rapidement.
Voilà, d'une manière générale, globalement si Afrique.
Mhm.
Voilà, donc ñun xam nañ ne bu ñuy xool dëgg-dëgg si Afrique, problème yi ñu am déjà si yenn secteurs yi ak si yan secteur la ñu war a sukkandiku pour développer wu. Donc mën naa si jël par exemple ñaari domaine, muy si domaine santé ak si domaine agriculture par exemple, parce que am nañu suuf, am nañu naaj, donc suñu climat bi c'est favorable vraiment pour suñu agriculture mën a développer wu carrément. Donc su ma jëlee ñaar yooyu, si wàllu santé, ñun xam nañ ne ay problème lañ si am Afrique si côté santé, dese nañu ay jéego yu bari pour ñu mën a jot yeneen dëkk yi.
Mhm. Ça c'est vrai.
Voilà, donc intelligence artificielle, naka lañ ko mën a appliquer ci santé? Ñun xam nañ ne am na benn feebar boo xam ne sonal na ñu bari partout dans le monde, surtout ci Afrique, parce que amuñu yenn moyens yi ak yenn ressources yi, te xaalis bi muy laaj tamit dafa bari, muy feebaru cancer. Donc su ma jëlee exemple feebaru cancer, mën naa ne cancer du sein par exemple, bi nga xamante ne jigéen ñi lay gën a faral di dal. Donc cancer du sein, naka la ñu mën a utiliser intelligence artificielle de telle sorte que ñun dinañu mën a réduire taux de ñi nga xamante ne ñu ngi am feebar boobu ak mën a optimiser prévention bi. Donc si intelligence artificielle mën nañu créer ay modèles intelligents yoo xam ne dañuy joxe benn précision si diagnostic bi nga xamante ne médecin bi mu ngi koy def. Machine bi, diagnostic bi muy def mën na gën a doon lu précis, médecin bi li muy joxe mën na ko gën a gaaw.
Mhm. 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 Ok.
Donc foofu ñaari mbir mu ngi si, mooy taux de précision bi moo ëpp doole, et puis aussi temps bi muy jël pour diagnostiquer ko moo gën a néew.
Mhm.
Donc machine yooyu mën nañu assister médecin yi de telle sorte que ñun suñu prévention ci feebar bi mën nañ ko gën a may doole, de telle sorte que ñu teel ko détecter, teel a régler problème bi, parce que ñu ci bëri ñi nga xamante ne ñu ngi am feebar bi, dañ koy sooxaale, di ko sooxaale, bu demee ba yegg ci benn niveau bi, bu demee ba yegg ci benn niveau bi, ñu du doog a dem ci médecin.
Mhm. Si si, te après. Mhm. Si si, te boobaa dina fekk mu trop tard quoi, ça c'est vrai. Mhm.
Exactement, day fekk mu trop tard.
Mhm. Mhm.
Donc benn travail de sensibilisation mu ngi ci, te loolu gis nañ association jigéen ñi fi nekk di ci yëngu vraiment.
Macha Allah.
Waaye tamit am na benn travail de dugal technologie boo xam ne day assister médecin bi de telle sorte que prévention bi dinañ ko gën a mën a teel a def, te loolu intelligence artificielle mën nañu ci dimbale. Léegi lu muy permettre Afrique, ñun xam nañ ne suñu moyen dafa néew pour ñu mën a jël en charge vraiment ñi nga xamante ne am nañ feebar. Déjà ni chimiothérapie bi rek, voilà, c'est cher, mais bon, État mu ngi si def des efforts, mais tamit derrière garab yi nga war utiliser derrière pour di mën a faj sa bopp, c'est excessivement cher, dafa cher. Te loolu, pour dire vrai, benn Sénégalais lambda en moyenne mënu ko, te vraiment daf koy compliqué. Donc ñun, intelligence artificielle bu ñu ko appliqué ci santé, mën nañu permettre ñu réduire taux de risque di attraper maladie cancérigène yooyu. Et puis aussi mën na permettre aussi médecin bi mu jël moins de temps di def diagnostic boobu, parce que xam nañu ne déjà en termes de main-d'œuvre aussi c'est très compliqué ak médecin yi. Médecin yi yaa ngi fi, mais tamit soxla nañu plus ñu développer suñu santé, am médecin yoo xam ne dañ leen di yóbbu ba ci région yi et cetera yu sori, de telle sorte que ñi nekk foofu aussi dinañu mën a bénéficier d'un service médical boo xam ne c'est adéquat.
Mhm. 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 Macha Allah, ça c'est extraordinaire.
Donc boobu benn exemple la.
Mhm.
Deuxième exemple bi mooy ci wàllum mbay, ci wàllu agriculture. Donc boo jëlee, imagine ne nga am sa benn tracteur boo xam ne da nga koy connecté carrément ak benn équipement boo xam ne day récupérer information yi nga xamante ne tracteur bi mu ngi koy def, de telle sorte que yow derrière di nga mën a toog fi nga toog di ko monitorer, ba pare aussi di ko commander. Donc loolu lum lan la ñuy permettre? Boo xoolee léegi créé nañu ay tracteurs yoo xam ne c'est totalement autonome, nit soxlawul muy toog ci biir tracteur bi di ko dawal. Yow da ngay toog ci ginnaaw di ko contrôler, mu lay jox information yi nga xamante ne yow da nga koy soxla. Donc dem nañu ba léegi li ñuy wax mooy système de gestion boo xam ne système de gestion des fermes lay doon, boo xamante ne da ngay boole ay système yu bari, mooy sa système irrigation di nga ko mën a contrôler, niveler, xool ban waxtu nga war a def arrosage, ban waxtu nga ko warul def. Mu lay jox information ci wàllu climat bi, est-ce que climat bi favorable na pour nga saxal lenn wala déet. Mu lay jox sa des informations aussi ci wàllum équipement bi, parce que sa équipement bi buy waaj a ki yàqu, mën na def benn prévention ci loolu, wax la ne sa équipement bi d'ici tant de jours dina yàqu, donc bu yoboo nga jéem a def benn maintenance pour xool loolu.
Je pense que am na solo. Mhm.
Donc système yi yëpp, imagine toi boo ko interconnecté ci benn application boo xam ne derrière yow da nga koy monitorer, di monitorer ensemble information yi nga xamante ne mu ngi ci champ bi, mooy sa quantité d'eau bi ngay arrosé, sa distance bi nga xamante ne sa tracteur mu ngi koy daw chaque jour di def liggéey bi mu war def.
Mhm. Mhm. Mhm.
Information yooyu yëpp nga capitaliser ko, loolu dina la permettre ngay def ci say prévisions agricoles de manière plus optimale. Te ñun ñi nga xam ne am nañu problème vraiment ci wàllu agriculture, parce que amaguñu ba léegi benn autosuffisance, ñu investir ci genre tracteur yooyu ak genre système d'irrigation intelligent ak de ferme intelligent yooyu, dinañu permettre ñu gën a mën a accélérer suñu autosuffisance alimentaire.
Mhm. Mhm. Mhm.
Te nee nañu ñaar yi moom.
Alimentaire. Ah oui, c'est pas c'était sax daggu yu am solo la. Dagguma la sax, mais li nga wax noonu dafa am solo parce que autosuffisance alimentaire bi da nga ko war a def ma alerter, parce que temps Covid bi gis nga bi frontière yëpp tëjee, ku nekk toog sa dëkk war a mën a jox sa bopp lekk, tu vois. Alors donc du coup c'est hyper intéressant li nga wax noonu.
Dëgg la, dëgg la. Effectivement, donc ñaar yi doon na loo xam ne yow non seulement boo feebaree dootal leen.
Mhm. Mhm.
Wax dëgg fa Yàlla, donc santé lu am solo la si wàllum nit,
Mhm.
te boo lekkul tamit doo mën a liggéey. Waaw,
Surtout boo nekkee gourmand nag ba mel ni man quoi.
ku xiif
Alors mais je sais que du taw doo mën a def intelligence artificielle, doo mën a IA, doo mën a IA, doo mën a def dara, doo mën a développer, doo mën a def dara.
xelam sax daanaka lekk rek lay gis boobaa. Waaw, gis nga, doo mën a def podcast tamit.
Non mais exactement, voilà, man bu foog soow bi ñëw Lekk gi ñëw lépp ma door a mën a normal quoi ak ataaya bi.
Voilà, c'est ça.
Alors mais je sais que li ñu war a mën a wax ci sujet bi bëri na trop, mais comme li wolof di wax rek, li duuf ci nag bi xajul ci cin bi, tu vois. Et je pense que dinañu war a defaat benn épisode boo xam ne ni on va parler juste de intelligence artificielle, parce que am naa ci ay idées yoo xamante ni des fois dañu ne am na ñu may critiquer ne ma non pourquoi, mais au fait des fois voilà ak réalité yi nekk ci dëkk yi, tu vois, ak aussi des fois je te dis que ne mais attends, lii ñuy wax nii naka lañ ko mën a defee concrètement, parce que am na ci yoo xam ne ça va demander des investissements, am na ci yoo xam ne ça va demander de la communication entre population bi ak nit ñi, parce que ñiy bay aussi tey par exemple tey maa ngi gis benn phénomène boo xam ne mu ngi arrivé, c'est-à-dire ñi nekk ci àll bi pratiquement boo xoolee léegi bayatuñ, borom xaalis yi ñooy bay léegi, tu vois. Alors am na benn déphasage bu am entre nit ñi, incompréhension boobu noonu di am, tu vois. Technologie bi ñëw, ñee ñëw ne leen non man maa indi technologie bu mag bi, am naa samay milliards may bay, kii doon bay ci benn lopin de terre bu ndaw pour dundee, tu vois. Alors comment il va devenir après en fait? Te je pense que xam-xam technologie warul boddi kenn, dafa war a nekk pour ñëpp, tu vois. Donc du coup war nañ mën a penser waat affaire yooyu yëpp, tu vois. Mais loolu je pense que ci benn épisode lay doon, ñu waxtaan ci concept yooyu yëpp, waxtaan ci voilà divergence yi ci am et tout ça. Et je pense que ça sera intéressant ñu invité waat la yow ak Derguène ak ñoom Elias, tu vois, ñu waxaat ci domaine boobu noonu incha allah. Mais fi ma bëggoon ñu wax fi mu toll nii avant ñuy jeexal épisode bi tey en quelques minutes, franchement en quelques minutes, mooy yan jafe-jafe ngeen am ci liggéey bi nga xamante ni yéen a ngi koy def saa su nekk, te xam naa ne nguur geeg yëpp war nañ ci jàpp, tu vois, pour que affaire bi gën a dox, suñ politique yi war nañ ci jàpp, suñ responsable yi.
Loolu dina am solo.
Yan jafe-jafe ngeen di gën a jànkuwanteel ci liggéey bi nga xamante ni moom ngeen di def rapidement?
Waaw, ci tënk rek, sànq bi may tàmbali doon naa soulever yi nga xam ne yooyu moom c'était plus si ñun suñu wàllu organisation, comme problème ouverture bi ma doon junj. Beneen problème bi ñu gënoon a sonal nag, xam naa ne moom mooy wàllum reconnaissance légale bi.
Ok.
Parce que fii pour déclarer benn association, c'est parcours du combattant dëgg la.
Dëgg la.
Waaw, affaire yi gudd na, document yi ñu lay laaj mooy loolu. Bon, document yi sax ça va, mais parcours bi balaa ngay déposer di xaar circuit bi di yéeg et cetera. Donc xam nga problème administratif Sénégal moom c'est toujours compliqué. Donc loolu aussi mën naa ne sonal nañu. Mais aussi am na beneen problème aussi bu ñu yàgg a am, mooy manque de reconnaissance par rapport ak autorité étatique. C'est-à-dire gars yi comme que dañuy gis que ni ay ndaw la yu booloo di def ay activités, bon dañ naan bon ñii ay gars yi lañ rek yu nekk di def ay affaire quoi. Donc daanaka duñ ko maanaam gëdd bi ñu ko war a jox daanaka du tax ba ñu jox la ko noonu. Waaw, n'empêche nag ñu ngi si doon def ay am na ay jéego yu am solo, comme par exemple am na benn association sénégalaise bu fi nekk bu tudd Asia, boo xam ne daan nañ def ay activités, ñoom tamit ñu ñëw di si jàpp. Ba am na benn salon professionnel bu ñuy organiser chaque année, mooy SIPEN bi bu ñuy organiser. Donc bi passé invité nañu Galsen AI. Donc mi ngi commencé di jug ndànk-ndànk, mais def naa ba tey des na. Ci at yu mujj yi aussi gis nañ ni sponsoring yi pour am ko fii nii ci de manière locale dafay gën di jafe. Bu ñuy tàmbali, je me rappelle si suñu Indaba 2019 bu njëkk a organisé, gars yi boobu amoon nañ ci ay sponsor yu ci jàpp bu baax, ñu ci mel ne ay Bamtu, ay Expresso bu ñu tuddoon Orange Digital Center jàppoon nañ ci. Grant Thornton, am na entreprise bu nekk fi bu tudd Grant Thornton, Gaynde 2000. Donc ñoom ñëpp dugaloon nañ ci seen loxo. Mais dañu gis que ni at yu mujj yi biñ leen relancé, donc ñoom taxul ñu dugal ci seen loxo bu baax. Ba tax sax boo xoolee suñu Indaba bu mujj bi, boo duggee suñu site, daanaka ay Google nga fay gis, ay Facebook, waaw, ay daanaka ñoo si doon jàpp di ci def seen loxo, ay Indaba ñoo ci ñoo financé.
Ok.
Donc at yu mujj daal ay financement international dañu gën a am que ay financement local. Loolu nag bëggoon nañu aussi problème la. Aussi même communauté bi Sénégal fii de façon générale, pour développer seen engagement ci genre initiative yi dafay xaw a jafe. Boo xoolee ñoom mën nga ne daanaka amaguñu culture yi et tout. Même léeg-léeg sax dama ciy waxtaan ak sama mag bi nekk fii. Maa ko comme même podcast yi sax, boo xoolee man su may suivre actualité bi instant yi fi podcast toll, ay ñoom Spotify affaire yooyu, mais dafay exploser instant yi. Boo dem xoolee ay France, waaye instant yi podcast yi dafa nekk di exploser, te boo xoolee fii ba léegi, waaw, amaguñu culture bi.
Exactement. Baax.
pour toog, xam nga mën a nga am audience bu ci war a am dëgg-dëgg.
Dëgg la.
Alors que dans le monde, voilà. Donc aussi développer engagement communauté bi aussi, c'est assez compliqué.
Communauté. Problème yi bëri na, problème yi bëri na torop, et je pense que bi ci gën a am solo, man bi ma xalaat mooy il faut que sunu njiit yi xam importance su technologie bi.
Loolu.
Il faut que sunu njiit yi teel a jël les devants, maanaam teel a boole technologie bi ci seen politique bi, mais ñu bañ ko def benn politique ba benn boole pour juste boole quoi, comme genre tintamarre quoi, c'est-à-dire voilà, wax rek ne que def naa lii, que def naa lii, alors que bi nga koy def saytuwoo ko ba xam impact bi mun a am, ba xam yan nit, yan acteur ñoo war a contribuer pour là ak là ak là ak là, tu vois. Voilà, nga xamante ni li nga xamante ni da nga koy def poser comme action mu nekk ci biir Sénégal, day nekk loo xam ne day jëriñ, parce que li amul njëriñ mooy nga ne posé naa benn acte ci wàllum xarala yu bees yi te kenn jëriñoowu ko.
Exact.
Loolu amul sens ci sama xalaatu bopp. Alors comme ni ko wolof di waxee rek, jaay laalo fu ñuy tayee cere, tu vois. Booy def benn affaire, da ngay dem ko yóbbu fi nga ca ña ko soxla, fañ nekk, nga jox leen ko, comme ça ñoom dinañ ci mën a liggéey, jox ko ak xam dëgg, liggéey ci lañ ci war a mën a liggéey, tu vois.
Waaw.
Donc je pense que suñu njiit yi, loolu lañ leen war a wax, tu vois, ñu jàppale initiative yi nekk fii, parce que gune amatut, xale mag amatut, tu vois, xale amatut, ça n'existe plus quoi, tu vois. Tey Mark Zuckerberg mu ngi ne nekkul mag mag noonu, tu vois, gis nga entreprise bi mu yor, tu vois, ñeneen ak ñeneen noonu, tu vois. Donc du coup tey gune amatul, te dañoo war a fexe Sénégal nekk, te mën nañ ko jaaree ci technologie bi, Sénégal nekk benn repère ci référence ci affaire yu bari, nekk aussi benn kii pour destination Sénégal. Et je pense que loolu c'est hyper important. Alors franchement, épisode bi jeex na. Li ma bëgg, am na yenn question yoo xamante sax waroon nañ ko poser, mais xam naa ne fi mu toll nii waxtu bi maytuñu ko. Alors ban message ngeen bëgg a lancer jeunesse Sénégal bi, entreprise yi ak sunu njiit yi yëpp, pour tënk, ban message ngeen leen lancer, Daouda?
Ok, voilà, donc xam naa ne message bi ñu lancé mooy gars yi gën a jox yitte technologie yu bees yi. Donc intelligence artificielle benn pàcc rek la si la bokk. Donc am na IoT mu ngi si, am na réalité virtuelle, réalité augmentée, voilà. Donc l'informatique quantique aussi mi nga xamante ne mu ngi ñëw bu baax si ginnaaw. Donc ñun fii dégg guñ si sax gars yi di si wax. Donc te dañuy nekk si monde boo xam ne
Bëgg naa ci def épisode, bëgg naa ci def épisode, waaye ñemee gu ma ko de.
Ah bon.
Bëgg naa ci def épisode, waaye ñemee gu ma ko, ñemee gu ma ko. Maa ngi lii rek nag.
Man nag si jàng laa toll.
Ah
Man nag si jàng laa toll, ma ne ko si man nag si jàng laa toll.
Non, mais kon dama lay soxla parce que dama lay soxla.
Voilà, ma ne donc xam naa ne si kanam ak kanam lay doon, waaye du doon léegi parce que mokkalaguma si dara.
Non, je te jure, maa ngi koy xalaat, maa ngi koy xalaat, parce que voilà, affaire yi dafay xew fële rek.
Voilà.
Par xewee foofu yàgg na sax quoi, mais en fait doo xaar ba ñëpp jot ci nga door a wax quoi, mais il faut que ñu àndandoo jàng ci quoi. Allez, vas-y.
Effectivement, bon, c'est ça hein. Message bi mooy njiit yi ñoom xam nañu li xew, xam nañu li am feneen, waaye pour appliquer ko fii dafa day nekk problème. Mais ñun ay jeunes yi nga xamante ne ñu ngi biir Galsen AI, bon, on est conscient, ay xale nañu, waaye ay xale yu xam li ñu bëgg la te xam fi ñu bëgg dem tamit. Donc ñu ngi lancer aussi message si jeunes yi nga xamante ne bëgg nañu rejoindre communauté bi, que communauté bi c'est ouvert à tout le monde.
Macha Allah, ça c'est bien.
Ku nekk passionné de ces nouvelles technologies là, mën nga ñu rejoindre soit sur LinkedIn, ñu ngi fa, sur Twitter, sur Meetup. Suñu organiser des Meetup, fexeel ba nga ñëw connecté wu kii seetaan wala fekkee Meetup bi. Donc c'est ouvert à tout le monde. Donc en terme pour jeexal rek, ñu ngi remercier vraiment suñu ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy déglu ci podcast bi, di leen jaajëfal, di leen remercier yow aussi El Hadj Diago ci invitation bi.
Merci.
Voilà, c'est très gentil, te di la encourager aussi ci initiative Wolof Tech bi, parce que xam naa ne c'est une très très bonne initiative di waxtaanee technologie ci suñuy langue locale. Donc loolu dafa am solo torop torop torop.
Macha Allah.
Donc ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci loolu. Merci.
Macha Allah, man tamit maa lay remercier bu baax a baax. Alors Derguène, lan moo nekk sa message yi ngay lancer jeunesse Sénégal bi, entreprise yi, suñu njiit yi, ak lan moo nekk sa mot de la fin?
Waaw, donc merci beaucoup. Comme ni mu ko waxee, naa tàmbali déjà ci jaajëfal la ci invitation bi. Di wax que ni waaw, comme ni ko daan waxee rek, lu ama am solo la. Man ba tey métti na ma parce que je me dis que audience bi nga war a am aussi amagoo ko, mais bon, je me dis que ni tamit gars yi peut-être fii ci kanam dinañ gën a am conscience ci importance du podcast yi et tout ça.
Si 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 si.
Mën naa ne peut-être message may njëkk a jox peut-être pour njiit yi mooy comme ni nga wax sànq rek, gars yi danañ def ay initiative, mais ba tey duñ ko defee fi ñu ko war a defee ci ñi ko soxla dëgg dëgg dëgg. Man mooy tudd exemple rek, mën naa tudd supercalculateur bi nga xam ni état bi jëndee na ko ay milliards yu bare bare bari, ba bu yàggul dara sax la Macky Sall di génne di commencer tàngal quoi, di wax gars yi nañ taal super.
Bi may wax nag super calculateur bi laa doon xalaat, mais ñeme ma ci woon jaar quoi, xam nga man dama ragal quoi.
Ah non, moom la foog ñu jaar ci. Gars yi def nañ ci ay, waaw, te ba tey mënul fexe ba tàkk.
Waaw, bien sûr.
Te boo domaine intelligence artificielle bi, daanaka ñun dañuy faral di soxla ay jumtukaay calcul, ay ressources de calcul yoo xam ne daanaka mënul ñàkk ci lu ñuy def.
Ouais, c'est dommage.
Donc ñun dañuy am ay projets yoo xam ne daanaka ñun danañ ko itteewoo. Waaw, mais n'empêche nag am na ay initiative yu ñu def. Fan yi maa ngi gis benn initiative bu tudd Initiative pour le développement de l'intelligence artificielle. Donc ñu ngi ko lancé Sénégal. Pour le moment tamit am na ay informations yu des yu ci war a am, mais gis nañ ni tamit ñu ngi dem, ñu ngi dégg tamit ci suuf que ni état bi ñu ngi bëgg a lancer aussi benn stratégie nationale de l'IA. Donc yooyu yëpp ay gis nañu ay jéego yoo xam ne état bi ñu ngi koy jël. Waaw, mais ba tey rek nañu fexe ba ñi ko yittewoo dëgg ñu boole leen ci, laaxaale leen ci. Peut-être entreprise yi aussi, su ma amee lu ma leen wax, peut-être ñoom ñu gën a mën a accompagner tamit xeetu activité yi, accompagner waale aussi étudiants yi. Boo demee ci dëkk développé yi par exemple, da ngay gis ni entreprise yi dañuy am ay bureau ci biir université yi, nga xam ni étudiants yi ci seen biir jàng nañuy def ay projets yoo xam ne daanaka ay projet réel la, nga xam ne ñoom bu ñu génnee dañu mën a liggéey. Donc xeet yu mel noonu baax na aussi entreprise yi di ko mën a jëmmal, di dimbali écosystème bi, initiative yi, di dimbali étudiants yi ci ñu évoluer, mais aussi ñoom tamit ñu approprier wu technologie. Donc loolu aussi mën nañ ko wax. Peut-être suñu dernier mot peut-être pour étudiants yi tamit ñu gën a mën a développer seen faculté wu jàngal seen bopp, parce que jamono ji àdduna bi foofu la toll. Daanaka anglais bi mënut a ñàkk. Ressources yi gën a important ci àdduna bi, c'est en anglais. Opportunité yi am yu ci ëpp, c'est en anglais. Donc anglais mënul ñàkk. Mais que tamit ñun suñu activités yi ñuy def comme meet-up yi ak atelier yi, lu ci ëpp dafay gàtt, ay une heure de temps, 2 heures de temps lay doon. Donc diggante boobu mënuñ laa jox xam-xam bi yëpp, mais dañu bëgg juste rek susciter sa curiosité, fexe ba boo ko gisee mu intéressé la, ba yow soo demee nga mën a jàngal sa bopp. Daanaka kon li ci des ci seen loxo la nekk. Waaw, loolu moo nekkoon suñu mot de la fin.
Si si, am na solo.
Di la jaajëfalaat encore, di remercier bu baax.
Am na solo.
Voilà.
Man maa leen di remercier bu baax a baax, maa leen di remercier bu baax a baax ci li ngeen accepté ñëw waxtaan ak ñun ci Galsen AI. Et je pense que tey waxtaan bi ñu waxtaan yëpp dina jëriñ ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy déglu. Et damay waxaat encore une fois rek ne na njiit bi taxaw bu baax a baax ci yëpp yi nga xamante ni ñu ngi koy def, te bu ñuy def dara ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Tey maa ngi depuis 2018, je pense que amoon na benn borom xam-xam bu nekkoon France. Déjà ñoom bi ñu bëggee gën a yaatal seen intelligence artificielle et tout ça, dañoo woo benn mathématicien, bu ma juumul mu ngi tudd Cédric Villani, je pense, tu vois. Il a fait benn rapport boo xamante ni ci intelligence artificielle, naka lañ ko mën a utiliser France, mais rapport bu sérieux, tu vois. Alors ñun aussi ci suñu dëkk yi, je pense que c'est pas parce que dañoo war a jël exemple ci ñoom à chaque fois, mais boo gisee nit di def lu baax aussi da nga koy def, te la moo gën a yenu maanaa nga fexe def étude yu sérieux ci mbir mi, proposer lu sérieux nga xamante ni bu paree day jëriñ ñëpp. Alors donc loolu moom moo nekkoon ñun, man sama personnellement sama message bi nga xam ne bëgg naa ko lancer suñu njiit yëpp, ak lu ñu mënti def, whatever, mu nekk santé, mu nekk technologie, ak lu mu doon rek, nañ si jiital étude bu sérieux ba pare def lu sérieux, teg ko fi ñu ko war a teg, nit ñi utiliser ko, voilà, comme ça askan bi yëpp mën ci jëriñu. Alors yegg si nañ ci fin wu épisode bi. Derguène Daouda, vraiment kontaan naa ci yéen trop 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 trop. Waxtaan ak ay borom xam-xam nag dafa neex trop trop aussi, rawatina bu ñu koy wax ci langue bi nga xamante ni mooy langue bi ñu nàmp quoi. Donc c'est hyper intéressant. Exercice bu jafe la, bu jafe, bu métti la. Des fois maa ngi gis ne gars yi ngi chercher mots yi, tu vois, wala ma gis gars yi placer ay mots, tu vois, ma ne voilà, gars yi ngi def effort.
Gis nga.
Mais bon, yaakaar wa Non, exercice bu métti la, mais bon, yaakaar naa d'ici quelque temps dinañ gën a miinanteeg affaire bi.
Te daal tar na quoi, tant que
Même man mi wax ni sax amaguma ci ay kii yu bëri, maa ngi jàng nag, tu vois, inscrire naa ci école bi mooy waa Jàng Wolof, tu vois, mais ñu ngi gën a góorgóorlu ndànk-ndànk et je pense que plus tard ça va venir, incha Allah, d'accord.
Incha Allah.
Alors maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, maa ngi aussi nuyu Elias Waliba, jottali leen ma ko sama nuyoo bu baax a baax, te ngeen wax ko ne ko waa Wolof Tech namm nañ ko bu baax a baax baax, gëj na fi ñëw quoi.
Incha Allah, incha Allah.
Incha Allah.
Ok, incha Allah. Alors ñu jox leen rendez-vous incha Allah semaine prochaine ci week-end bi pour beneen épisode bu bees encore incha Allah avec Wolof Tech. Merci beaucoup, ciao.